Ci xasida yi rek.
بحرمة القرآن وبرسول وببركة حروف القرآن القدسي وبحرمة حروف القصائد.
Ci xasida yi rek. Lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek. Seen ko mën a bégale. Ci xasida yi rek.
Sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfati. Mu ne ñi ngi gën a sant bu baax, di gën a gërëm ci taxawaay. Mu ne kon nag bu ñu ci kenn mag. Mu ne nii rekk la. Mu ne na jublu gi di genn, yitte ji nay yenn. Mu ne bu ñu ci kenn mag. Mu ne nii rekk la. Mu ne lépp mi ngi ci loolu. Mu ne jublu ji ak yitte ji rek. Mu ne jublu gi nay genn jublu. Mu ne yitte ji it nay genn yitte. Mu ne bu ñu sooboo ci woowu yoon. Mu ne suñ lépp biir ak bitt day defaru. Mu ne suñ lépp it day yomb. Mu ne ca lii ñu nekk ci la suñ noflaay ji nekk. Mu ne suñu ci la suñ noflaay nekk. Mu ne te dara jiguñu tey ak ëllëg lu dul sóobu ci wii yoon rek. Noonu rek la demee. Jërë ngeen jëf. Mu ne ñi ngi ñaan ngatanuk sëriñ bi rek ak wommatam ci ngëneelam, ci mbaaxam, ci darajaam. Ñoo ngi ñaan loolu rek. Di sant ñëpp. Mu ne loolu itam ñoo ngi sant ñi ñu ko bokkal ñëpp. Mu ne xam na ne ña ngay def seen kem kàttan. Mu ne kon dañuy ñaan rek ngatanuk sëriñ bi rek ak wommatam. Jërë ngeen jëf. Na ñëpp tàllal seen loxo, bismillah.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, nañ leen maasi nangu ñaan. Sëriñ bi mu ngi nangu, mu ngi ñaan. Seydina Omar waxal gaa yi ñu nangu ñaan. Sama technicien, bu sëriñ bi tëflee rek mën ngaa tëj. Bu sëriñ bi tëflee rek ndeysaan mën ngaa tëj. Seydina Omar nangu leen ñaan. Sama technicien nangu leen ñaan. Yi ñi seetaan Khelcom Matériel nangu leen ñaan. Tëfle leen, sëriñ bi tëfle na. Jërë ngeen jëf.
Ci xasida yi rek.
بحرمة القرآن وبرسول وببركة حروف القرآن القدسي وبحرمة حروف القصائد.
Ci xasida yi rek. Lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek. Seen ko mën a bégale. Ci xasida yi, ci xasida yi rek.
بحرمة القرآن وبرسول وببركة حروف القرآن القدسي وبحرمة حروف القصائد.
Ci xasida yi rek. Lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek. Seen ko mën a bégale. Ci xasida yi rek.